Tey nag ñu ñëw fii si marché Kër Massar, doon xool rek li nga xamante ne mooy dund bi jamono ji. Ku ne xam ne ne lépp a cher, lépp a yokku, muy di côté ndugg, di côté ceeb, di côté diwlin ak suukar, lépp a yokku. Yéen ñi nga xam ne yéen a yor seen kër yi, ku ne xam ne jigéen li nga xamante ne rek moom lay daj ci këram. Te yéen lan nan ngeen di dundee situation bi?
Waaw, ni ñuy dundee situation bi mooy daal marché bi yaa ma gën a xam, légume cher na, jën cher na, dëwlin cher na, ceeb cher na. Waaw, te njaboot gi jigéen ñi ñoo yor kër yi, bu ñu joxee lañ ñu jox ñun dañ ciy dolli. Kon nag ñu war a ñoo mën di oyofal li ñuy jënde ndax ñu mën cee dund, ndax bu ñu yeewoo suba teel la ñu xëy di daan suñu doole, lu ñu am suñu borom kër jox ñu dolli ci. Waaw, waaye lépp cher na nag, buñ ko wàññi woon tam dina baax, ndax buñ ko wàññee mu doon yërmande ci jaam ñëpp. Waaw, te lu baax rek lay doon. Waaw, ñuy sàkku ñaan tam ci nguur gi ñu mën ñoo jàppale bu baax ci loolu, wàññil ñu ceeb, dëwlin, jën yi, légumes yi, lépp cher na daal. Foo teg sa loxo rek mi ngi metti na. Waaw, ku nekk da nga koy natt sa bopp rek. Man nag maa ngi wax waxal ko ñëpp, jigéen ñëpp, ndax jigéen laa. Waaw.
Tey ñu fekk la ngay ndugg fi mu ne nii, li nga daan jëndee carotte beeg jaxatu beeg oignon beeg navet beeg ñoomin seen, ndax tey différence bi ci am bëri na?
Waaw, bari na trop, parce que tey bu ñu doon seet dañ doon saamal ay carottes yi, dañ ko defal ay saam 100 francs. Léegi benn carotte bi dañ ñu koy jaay 100 francs, navet bi noonu, batañse moom kenn mënatu ko laal. Waaw, boo jëndee 100 francs, doom bu tuuti lay doon, doom yi ñu daan jaay 10 dërëm moom la ñuy jaay 100 francs. Waaw, ñaambi ji noonu, pataas bi noonu, pomme de terre moom kenn waxaale wu ko. Waaw, kilo 600 francs lay jar léegi. Waaw, kenn laalatu ko. Waaw, te boo xëyee il faut nga lekk ak sa njaboot. Waaw, loolu la. Yëpp cher na daal, lépp cher na. Buñ ci mënoon jàpp daal dana baax.
Waaw, dëgg la. Tey cherté boobu nga xamante ne am na ci ndugg mi, tey yéen ñi nga xam ne yéenay jigéen ñi, nan ngeen koy gérer ak seen dépense bi nga xam ne moom lañ daan jox? Est-ce que góor ñi dinañu nangoo yokk dépense bi nga xam ne moom lañ leen daan jox, comprendre ni que fi mu ne nii ndugg mi lépp cher, marché bi moo changé?
Waaw, góor ñi moom duñu yokk, la ñuy jox moom la ñu am. Buñ ko amoon, jigéen góor gu ne boo sañoon sa jabar mooy nekk ci kaw, waaye ku nekk la nga yor boo xëyee yow yaa ko xam, ku ne la nga am moom ngay duggee marché. Bu ko fee ñu nit dañuy jóg di daanu, bu ñu amee dara daal di ci dolli, kër gi mën a neex. Ndaxte yenn saa yi nga bëgg ginaar, yenn saa yi nga bëgg yàpp, ndax mënoo nekk ci ceebu jën rek, ceebu jën noonu say njaboot il faut nga jàppale leen tam, ndax xale il faut mu bëgg dara, yaay damaa bëgg, damaa li ñuy jox nag dañ ciy dolli. Waaw, jigéen ñi kër yi bu neexee rek jigéen ñi la ñoo ciy dolli, bu ñu ci dolliwul du sotti, ndax dépense kese yorul kër gi fi mu nekk nii. Waaw, loolu am na.
Léegi jigéen tey di dolli li nga xamante ne mooy dépense. Léegi tey jigéen bi nga xamante ne liggéeyul, loolu kooku nan la war a demee ci côté ki nga xam ne liggéeyul, amul si lenn lu mu jàpp, ak dëkk bi ni mu mel nii, lépp cher, dund bi yokku, lépp yokku, borom kër yi li ñu mën rek la ñuy joxe comme ni nga ko waxee léegi. Léegi jigéen bi nga xam ne liggéeyul, deful dara, jàpp si dara, kooku nan lay gérer situation?
Waaw, kooku moom dana metti ci moom, ndax boo xëyee koo laaj benn yoon, boo ko laajaatee mu jéppi la. Waaw, léegi nag bu doon yëf yi woyof na tam, xëy na dina tane ci ñooñu côté boobu. Waaw, ñu seet tam ñoo côté boobu tam nañ leen di mën di jàppale, mu bari mu néew, ñu seet noo xam ne rek secteur boo xam ne dinañu mën a am ñoo xam ne tey bu seen loxo jotul seen gannaaw ñu mën bu ñu yeewoo daw fa. Waaw, ñi nga xam ne tam ñu ngi mën te ñu nit la ñu yor matul, ñu seet tam nuñ koy mottalee rek, muy doon yërmande ci jaam ñëpp rek. Waaw.
Jamono fa toll, kenn toogatul, kon jigéen ñëpp.
Jigéen ñëppay liggéey, waaye mais am na ñoo xam ne rek jotewuñu foofu. Foofu laay waxee, bu ñu fa jotewul nag ma am na foo xam ne ñu wut secteur boo xam ne tey dinañ fa teg jigéen ay financement wala fu ñuy bu ñu yeewoo mën faa daw ñu jàpp leen seen njaboot te Yàlla rek tax. Waaw.
Supame bi tey ñu ngi ko daan jëndee ay 10 000, 15 000, léegi mu ngi ci 50 000. Supame bee saako bi 50 000, kii yaa ngi koy jëndee 40 000. Basante bi ngay gis nii, doom bii 250 laa koy jaayee, moom laa koy jaayee. Xam nga loolu métti na si jigéen ñi. Nga bëgg a jënd ceeb, bëgg a jënd dëwlin, lépp daal moom cher na. Marché bi moom lépp cher na. Fi mu nekk nii koo nduggal koo daan waññal 300, boo ko waññalee 1800, 2000 léegi. Xam nga loolu metti na ci jamono bu metti bi, doy na waar daal.
Léegi yéen loolu nan ngeen koy gérer ak clients yi nga xamante ne tàmmoon nañ di ñëw di jënd benn 10 dërëm, benn 100 francs, tey bu ñu ñëwee fekk fi 250, 200, nan ngeen di def ak clients yooyu?
Naxanteeg ñoom rek. Am na ñoo xam ne boo leen waxee ñu comprendre, am na ñoo xam ne duñu comprendre. Léeg-léeg nga jënd bagage pare waññaat bénéfice moom waxaale wu ma ko, dangay perte. Il faut nga bu renforcer waat sa xaalis pour mën a delluwaat. Loolu yëpp léeg-léeg nag nga daje client yu comprendre, loo leen wax moom ñu jënd, mais léeg-léeg nga daje ak ñoo xamante ne nag moom yow yaa leen di comprendre. Waaw, njaay mi daal fi mu ne nii dara nekkatu ci, dañoo mënta toog nag ndax ay jigéen lañu. Waaw, ñu ngi yor suñu njaboot, mënuñu toog moom. Waaw.
Léegi yéen njaay mi nga xamante ne cher na, yéen fi ngeen koy jëndee nan lay demee foofu?
Waaw, foofu la chéré. Ñoom tam ci tool yi, ñoom tam boo waxee ñu ne leen si tool yi la chéré, ndax xam nga saaku supame nga ko daan jënde 15 000, 10 000, te nga koy jënde 50 000, mënoo di ko jaay ay dagg 10 dërëm, dagg 100 francs. Fi mu ne nii dagg supame bii ngay gis 150 la. Xam nga lii metti na ci koo xamante ne sa dépense demeewul noonu. Moom daal buñ ñu mënee dimbali daal wàññi lépp dina baax moom.
Dina baax moom.
Léegi yéen lan ngeen yaakaar ni fi mu toll nii mooy solution bi? Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci marché yi di dem di dikk, xam xam fi ngeen daan jëlee ak nu mu fa demee léegi, yéen nan lan ngeen yaakaar ne tey mooy solution?
Ñun foofu amuñu solution. Ñun dem rek, lu ñu fa fekk ñu jënd, xam ne lii lañ fi fekk. Ci kaw kay ñooñu ñi nekk si kaw, ñi ñeen ci nguur gi, ñooñu ñoo war a indi solution, mais du ñun. Ñun moom lu ñu fa fekk dañ koy jënd force, ndax boo ko jëndul sa morom jënd ko. Say client bu ñu ñëwee duñu am bagage, loolu tam neexul. Fi mu ne ni booy dem da ngay obligé yóbbu ay 100 000 francs, 150 000. Boo ko deful doo ci génn, doo mën a jaay yenn, wala boo taabal bu ndaw ngay mën a jaay te doo ci mën a génn. Seynabou, laajal kële tamit.
Kon jamono ji yéen a ngi jaay mais génnu leen ci.
Génnuñu si, génnuñu si. Man sama bagage bi passé damaa dolliwaat 5000 pour dem wutiwaat bagage. Mënuñu ci génn. Lii la ñu xam, tàmm nañ ko, mënuñu si génn. Waaw, xam nañu si ba pare.
Kii li mu wax rek, liggéey bi moo dafa metti rek. Njaay bi ak jëndati bi dafa metti, légume bi dafa seer te xaalis amul, dëkk bi dafa metti. Sama mbokk yi lu ñuy wax rek loolu moom moo fi nekk. Mais bisaab fi mu nekk nii dafa xaw a seer, gis nga carotte bi.
Bisaab sax dafa cher te bisaab moo gën a yomb.
Moo gën a yomb fu mu ne. Bisaab nawet bi génnagul ba léegi, xanaa ñuy commencé pep pep ndaw yi gën a ndaw yi tuuti ñu génnee ko. Loolu rek dañoo sonn nag si jamono bi fi mu nekk nii, yëpp a metti. Jigéen ñi ñu ngi takku di liggéey, waaye ñëpp a metti. Dañuy fas jëm rek, amuñ ci benn bénéfice, amuñ ci benn bénéfice. Da ngay takkale, da nga yóbbu sa njaboot rek, nga ñëw takkale, nga demaat tamit. Booy dem Caaroy sax da ngay ab xaalis nga demaat Caaroy. Donc bagage yëpp a seer. Jërë ngeen jëf waay.
Ah, léegi yéen ni nga xamante ne noonu ngeen daan liggéeyee di jaay, ndugg mi cherul woon, mettiwul woon. Léegi ndugg mi dem ba toll fii mu toll, nan ngeen di gérer loolu ak ñi nga xam ne ñoom ngeen di jëflanteel muy seeni client?
Bu demee ke wecc ma ñaari 500 Fall la, wecc ma ñaari 500. Xanaa lu ñuy gérer dañuy gérer muñ rek, parce que tàmm nga ko ba pare, amoo fi nga jëm fu dul foofu. Il faut nga demaat rek, li da ngay jëndaat rek, boo si gagné, boo si perte, mu ngi loolu rek. Xam nga doo séntu sa bénéfice. Fu ñu ne ñu jaaykat du ñu wax du li lañ denc, déedéet, dencuñu dërëm. Lu ñu am ñu ngi suñu njaboot bi ak lu ñu jëndee bagage, loolu rek la.
Clients yi, est-ce que ñu ngi leen di comprendre ci situation bu metti bi nga xam ne yéen a ngi koy dund, di indi ndugg mi muy cher te mu daan ñëw di yomb?
Waaw, am na client di comprendre nag, am na ñi nga xam ne duñ comprendre nag. Da ngay wax ba sonn, da ngay négocier ñoom rek. Ñaata la yow? 250. Da ngay négocier ñoom rek. Waaye bépp même ñun tamit su ñu demee Caaroy tamit dañuy négocier ñoom tamit. Am na ñuy comprendre, am na duñu comprendre. Waaye boo xoolee li nga bëgg a jënd rek, nga gëm nga jënd, parce que dëkk bi moo mel noonu, loolu rek la.
Waaye jaay te doo ci am dara tamit metti na.
Ah, métti na, may nooy def. Fu mu nekk ni liggéey amatu, xale yu góor liggéeyu, jigéen ñi ñooy takk dale def ci yére seen kër yi. Si borom kër ñi bari gaañu mala bari ñi nga xam ne liggéeytuñ. Il faut nga takkale lii, boo amee lii boo jëndee nga jëm sa njaboot ñu lekk, lu si des nga takkale, nga ab xaalis nga demaat gi ca. Noonu rek la. Loolu la ñu dundee si marché bi. Amuñu financement, amuñu dara. Politique yi nekk fii yee dañu ne politique indi leen lii, duñ la financé dara, yóbbu sa dante duñ la financé. Financé amuñu ko. Marché bi kenn masa dafa débordé, amul loi, amul dara. Fii amul dara, amul ko amul chef de quartier ñi nga xam ne mun na gérer yem. Suusu yi dañuy jóge fee ñëw yàq marché bi di saam. Ñoom ñoo nekk si àll bi, ñoo nekk si tool yi. Léegi bu ñu ñëwee jënd saam, yow bi nga xam ne jënd sa xaalis bu weex tàll doo mun a jaay ak ñoom. Léegi client ñi bari foofu la ñuy jëm. Ñi nga xam ne ñi lewe seen taabal yéen 50 du ñu mën a jaay loolu. Xam nga loolu la. Lii 10 dërëm la.
Léegi maire bi moom, est-ce que def na ay jéego ci loolu?
Maire bi.
Maire Kër Massar.
Kër Massar du si tus, deful benn jéego, du si tus moom kay, du si tus. Kooka moom nu Yàlla mayee ba am, bu ñu amee benn maire baax na.
Mbaa da ngeen ko bëgg a wàcc?
Waaye wàccee si suuf. Waaw, na wàcc. Amu fi benn marché bi, yëpp am ndox, yëpp a inondé, yëpp am ndox. Moom kay na wàcc, keneen jël. Waaw, ku ñu mën a jàppale mu jël, jàppale, gérer ñu, gérer suñu marché bi. Waaw, dëgg da nga koy wax rek.
Kees bi 10 000. Waaw, kees bi 10 000 laa koy jëndee. Gën na gën day gën a seer nag, am na ñu jënd caaro lu gën a seer, waaye man na fi ma ko jëlee si conteneur 10 000 rek laa koy jëndee.
Fan ngay jëndee?
Kastoor. Waaw, yii na tool laa koy jëlee, maa ngi ko jëndee kilo 500, 600. Waaw, ba 600 moom laa koy jëndee de.
Léegi boo ñëwee looy jaayaate?
Lii ni kilo su ma jëndee 500 damay jaay 700, 200, ndax dama koy paasal tool bi fii. Su ma jëndee 700 damay jaay 800, moom laa koy jaayee. Damay jaay benn 10 dërëm, damay jaay benn 15, moom laa koy jaayee. Concombre tool laa koy jëlee, boobu nag sama mag moom ma koy jox, du ma ko jënd. Su ma ñëwee nag damay jaay benn 100 francs, benn 30 ba 200 yi mag yi. Karo bi moom du ma ko jaay, kee moo jaay bu desal li mu tegal ma ko, waaye du sama jaay moom.
Léegi kaani bi nga xam ne dafa cher mooy kaani jaune rouge bii nii.
Bii maa ngi ko jëndee kilo 1000 francs.
Kilo 1000 francs, boo ñëwee noo koy jaayee?
Par benn par mbuus laa koy def, mbuus 100 francs. Dama koy dagg def mbuus 100 francs, waaw.
Yi may dagg nii, gis nga, maa ngi koy dagg.
Par tranche nga koy def daal.
Bu 100 francs, waaw. Benn dama koy jaay benn 300, benn 250.
Léegi tey lan ngay wax sa mbokku jigéen ñi nga xamante ne ñoom dañuy jëndee ay caaro ay yooyu di jooy ne ndugg mi dafa cher, dafa cher, dafa cher? Gis nañ ne yow li ngay jaay fi mu toll nii moo gën a yomb, ndax bu ñu xoolee kaani salade bi, xool tomate bi ak concombre bi, li nga si wax moo gën a yomb ci ñeneen ñi ñu jot a jaar.
Am na ñu bari na dañuy jëndee foofu nag. Fii léegi marché yu bari foofu lañ jëndee Castor. Ñi jëndee Caaroy nag xam nga lu ñuy jëndee. Waaw, man na Castor laa jëndee ci marché bi. Am na ñu bari léegi Castor lañ jëndee. Mbedd bi ñu jaay foofu fa lañ jëndee léegi.
Waaye jamono ji même boo jaayul lu cher, yëg nga ne dëkk bi metti na, ndugg mi cher na, jën cher na, diwlin, ceeb, lépp amul lu yokku, lépp a yokku. Tey nan ngeen koy dundee fii si marché bi?
Ah, loolu moom métti na moom, métti na romb métti moom. Yooyu moom du ma ko jaay, du ma ko jaay de, waaye dama koy jëndee, waaye dafa seer moom. Wax dëgg Yàlla, te du ma peese nag. Ñun dañuy jënd en gros pour teg denc ki suñu kër. Bu muy yokk nag daa fekk ñu jënd nañu ravitaillement yu bari denc ko, boobu ma jeexawul.
Léegi tey yéen nan ngeen di dundee loolu ak clients yi nga xamante ne ñoom ngeen tàmmoon di jëflanteel ak ñoom? Clients yi tey bu ñu ñëwee, ñoom nan la ñuy dundee situation bu metti bi?
Mooy client yi ñëw jënde.
Ñoo xam ne ñooy ñëw di jënd, bu ñu ñëwee fekk yëf yi cher, ñoom nan lañ koy dundee, nan la ñuy réagir?
Ah, man moom ñi may jaay, man du ma leen jaay lu seer. Boo ñëwee jënd sax, fekkee sa moyen kii yu na, dama lay jox ba keroog ngay am nga doog maa fay.
Dëkk bi moo metti. Ngeen nan ngeen ko gisee?
Waaw, ni ñu ko gisee moom rafetlu wuñ ko, ndax dëkk bi fu mu toll nii métti na trop. Nit ñi bëgg nañoo jënd mais dañoo yorul xaalis. État bi waroon naa gën a mën a jug ci loolu pour taxaw si pour wàññi affaire yi, mais métti na trop, ndax instant yi masi bu doon jar benn juróom, léegi mu ngi jar 10 dërëm. Adja waxi nopp, tamaate bi c'est la même chose, soble bi waxi nopp, seer na te garanti wut. Yu si bëri moom métti na. Diwlin baa ngi jar xaw ma es bi nii ay 24 000 yooyu noonu.
Diwlin litre fu mu toll, fu mu toll?
Fu mu toll nii litre ñu ngi koy jaayee, am na ñu koy jaayee 1400, am na ñu koy jaayee 1600. Waaw, ndax ins bi nii seer na seer goo xamante ni, waaw, seer na seer goo xam ne 1600, 1400, côté yooyu lay jar, waaw.
Léegi yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk si marché bi di jaay ak yooyu, nan ngeen di dundee situation boobu ak clients yi nga xamante ne tàmmoon nañ di ñëw di jënd, maanaam par exemple ñu ñëwoon diwlin bi ñu daan ko jëndee ay wala 300 ak yooyu, tey ñu ñëw wala dem ba 400 nangam, ñoom nan ngeen di dundee ak ñoom situation boobu?
Waaw, wax ba sonn rek koo ci balaa ngaa jaay moom di nga sonn, di nga wax ak ñoom ba sonn kay, ndax waaw duñ comprendre nu mu kiiyee, dañuy yaakaar ni si yow la, fekk du si yow. Ndax walaat mu ngi doon jar sax, àggul woon sax ay côté yooyu, ay 225 yooyu la doon jar, dem ba instant yi mu ngi jar ay 300 yooyu noonu, waaw.
Mais lan moo waral jamono ji dañuy gis ne état bu wàññee sax ba génnee décret ne wàññi na, dañuy gis ne si marché bi wàññi boobu day yéex a egsi si marché yi? Lan moo waral loolu?
Ma xam.
Comme bu wàññi bi amee sax, même bu ñu demee ba wàññi, wàññi bi day yéex a egsi si marché bi. Maanaam dañuy dégg ne wàññi nañ, mais balaa ñuy wàññi prix yi fii day xaw a jël temps, ba nit ñi dañuy kaas naan wàññi nañ, wax nañ ne wàññi na, mais wàññi wi egsiwul si marché yi. Lan moo waral loolu?
Waaw, lu waral loolu sax, lu waral loolu bu nit ñi wàññee, wàññi bi du yegg si fii, parce que tey jii mun ngaa jënd sa diwlin nga mu seer daal, nga jënd si lu toll ak ay cinq butéel yooyu, far Yàlla dogal mu wàcc si diggante bi. Xam nga tamit bu wàccee si diggante bi, tant que jeexaloo, waaw, tant que jeexaloo munoo wàññi, faaw mu jeex. Bu jeexee nga mën a wàññi. Léegi nag clients yi duñ comprendre loolu. Ba bagage day toll foo xam ni mun nga kaa jënd mu seer, bu Yàlla defee exemple yow nga jënd si ay 10 wala 20, fekk mu wàcc si diggante bi, yow tant que jeexaloo munoo wàññi. Ñoom nag duñ gisee foofu, dañuy yaakaar ni yow yaa koy yokk, te commerçant mënut a yokk, ndax commerçant bu ne da ngay ñaan Yàlla say client, képp kuy jaaykat da ngay jàpp ni man maa war a gën a mën a yombale pour jaay samay client, pour téye leen ñu sawar. Bu ko defee pour ngay jaay lu yomb mooy tax ñu sawar, ñu ni diw mais li muy jaay yomb na, fa laay kii jëndee. Mais kenn amul intention ngay sa morom jëndee lii nga jëndee, ngeen yam li ngeen jëndee. Exemple, ah, ngay jaayee 100 franc, kee di jaayee 10 dërëm, xam nga loolu mënut a nekk. Loolu boo ko defee mooy dàq nga sa client, ndax client yi moom kenn moomu leen, seen xaalis lañ yor, dañuy xool fu mu gën a yombee rek ñu jënd fa. Kon loolu warut a mën a nekk.
Waaw, loolu sant Yàlla quoi, ñu ngi sant bu baax quoi. Comme que jusqu'à présent ñi ngi fekkee moom ak chaque fois ak temps bi nii, loolu ñu ngi ñaan Yàlla gën si yombal si loolu quoi. Du dëgg, yàpp bi nag affaire yi moom seer na moom, temps yi moom bagage dafa seer quoi. Mais à chaque fois moom nañuy xëy rek, Yàlla suñu borom dañuy may li ñu ko mën di jëndee, du dëgg. Mais affaire yi moom métti na trop. Ah, temps yi moom ay kilo yàpp 4000 la ñuy jaay fi yàpp. Waaw, jigéen ñi ñu ngi ñëw fi di ñaxtu, da ngay ñëw sax jaay jigéen ba pare xamul nu mu demee, mu ne li nga ma jaay dafa seer.
Waaw, c'est ça quoi. Affaire moom métti na trop si gars yi quoi.
Dëgg la. Tey nan ngeen di dundee loolu ak clients yi nga xamante ne tàmmoon nañ di ñëw di jëndee maanaam kilo bi 3000, ñu ñëw ba kilo bi dem ba 4000, ñoom tey nan ngeen di dundee ak ñoom loolu?
Waaw, dañuy maintien rek, négocier ak ñoom rek, mais des fois da nga ciy gaañoo nit sax, mais bu yàpp bi yokkee nii, bu ñëwee nii, boo ko jaayee prix bi nii, day xaw a mer de. Waaw, day yàq gaayen sax affaire bi nii, day yàq gaayen bi, parce que da ngay dem ba mu yàgg boo xamante ni day yaakaar da nga koy nax, fekk demul noonu. Merci beaucoup. Noonu la demee, fekk demul noonu quoi. Diwlin beeg lépp a cher fii, lépp a yokk, affaire yi lépp moo cher. Instant bi toll nii, yàpp bi ñu ngi koy jaayee prix bu cher, foie bi tamit c'est la même chose, xam nga, soble bi tamit, xam nga, affaire yi moom métti na trop quoi, métti na, xaw na métti trop quoi. Ñi ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla génne si quoi, oui.
Dëgg la. Léegi tey yéen nan ngeen di def, nan ngeen di négocier ak clients yi bu ñu ñëwee fekk mbir mi cher, nan ngeen di jëflante ak ñoom?
Waaw, tey bu clients yi ñëwee, da ngay jéem a négocier ñoom, waxtaan ak ñoom, kafre bëggee leen di jaay. Mais am na si clients yoo xam ne boo waxtaan ak ñoom kafre, bu dee ba si fay gi jot, dañuy xaw a mer de, dañuy aalu kay, dañuy aalu de, dañuy aalu moom, wax dëgg fa Yàlla. Mais dañuy jéem a négocier ak ñoom rek, comme que suñu borom moom moo lii la ñuy teg, xam nga, après ñu nangu ko quoi, xam nga, di ñaan Yàlla déggoo clients yi, xam nga, Yàlla may ñi chaque jour ko jëfee lu ñu amee muñ ko mën a jëndee quoi, si suñu borom, loolu la ñuy ñaan quoi.
Dëgg la, moom la ñuy ñaan di am lu ñu ko mën a jëndee, waaye ku ne xam na ni instant bi metti na ndax lépp a yokkandoo. Bu doon lii dafa yokku bàyyi lii sax ñu mën a wax, mais lépp a yokkandoo, yaa ko wax léegi, amul ceeb, amul diwlin, soble, lépp a yokku. Léegi tey yan solution ngeen yaakaar ne moom lañ ci war a apporter ci côté ñi nga xamante ne ñoo ŋànk lépp tey, lan nga leen di wax, muy nguur gi ñu ne ci kaw?
Waaw, kooku moom dañuy ñaan Yàlla gars yi ñu jéem a xool li ñu ko négocier rek, affaire wàññi affaire yi quoi, ba affaire yi ku si nekk mën si gis sa bopp quoi. Mais affaire yi jamono bi instant bi moom dafa métti, métti na trop quoi, parce que da ngay gis sax jigéen boo xamante da nga ko doon jaay prix bi day ñëw si suuf, nga jaay ko ba mu pare, mooy la man yoru moon andiwaale moon lii, programme moon lii. Après li ngay mën mooy négocier moom génn si. Des fois sax avant muy dem wax jàppante da si am, mais da ngay jéem a naxante moom ba génn si rek quoi. Mais day métti trop quoi, wax dëgg Yàlla, non trop.
Léegi solution bi laa bëgg nga ñi nga xam ne yéen a nekk di si yëngu, lan ngeen yaakaar ne mooy solution bi?
Solution bi mooy li may wax rek, parce que man à chaque fois damay tënk lépp si siraatal mustaqiima quoi, comprends nga? Dañuy ñaan Yàlla si borom génn si li nekkee nii quoi. Tey mënu ma wax na diw lii lii wala kële nii, mais à chaque fois moom dañuy ñaan si borom, xam nga, jéem a changé waat programme boo xamante ni beneen avancement day am, yombalal lépp, nit ñi mën ku si nekk mën si gis sa bopp quoi. C'est ça quoi, loolu la ñuy ñaan suñu borom quoi.